Jërëjëf Tahir, ñu fàtte ne bi ñu lay présenté, fàtte nañ la cee boole ne yow ci magi Modab yi nga bokk, ñi nga xam ne muy parti Ousmane Sonko bi ñuy wax Pastef. Pastef tas nañ ko, nan la Modab di dundee?
Waa, xam nga Modab mooy mouvement des doomu daara patriotes. Mouvement des doomu daara patriotes.
Patriote.
Xarakat abna el madaris al wataniyin. Boo ko firee ci wolof mooy mbooloo mi yëngu, daje te nekk ay doomi daara, waaye nekk ñu bëgg réew mi. Ñuy doxe ba ak bëgg réew mi. Loolu mooy Modab. Loolu boo xoolee tur wi rek di nga xam ni nekkut lu ñuy tas. Ndax nekk doomi daara kenn du ko tas. Ku ko nekk nekk nga ko, ku ko nekkul nekkoo ko. Waaye ku ko nekkit kenn mën la caa génne. Ndax alxuraan a demee noonu. Nekk ku bëgg réew mi nekkut lu ñuy tas. Ndax bëgg réew mi kenn mën koo génne ci xol. Am maa nag ay structure yu xam ni dañ lay may ay kayit, kala koy may bu la nee mayatuma la ko wala def naa ci nangam. Loolu beneen débat la boo xam ni juriste yi ñoo ci wax. Def nañu recours ba, ndax recours bi day aboutir am du aboutir, loolu waxi juriste la. Waaye nun li nu xam mooy mbooloo mu dajale doomi daara jiitu na sunu juddu, jiitu na juddug Pastef, jiitu na juddug APR, jiitu na juddug sax gouvernement du Sénégal, ndax daaraa fi mag. Te ànd gi ñu àndit te leen boole mooy nekk doomi daara, nekk ku bëgg réew mi. Loolu it jiitu na sunu juddu, ndax mag ñi gis nga leen ñaata sacrifice lañ def ngir défendre réew mi, ñaata sacrifice lañ def ngir xeex ak ki ñëwoon ni da leen di moom si réew mi. Ñaata sacrifice. Jàngal Cheikh Omar Foutiyou, jàngal Mouhamed Lamine Dramé, jàng fii ci Touba nga xool Cheikhuna Cheikhul Khadim. Coono bi mu daj yëpp lu ko ko yóbbee du soxla su boppam, du bëgg a falu, du bëgg nguur, waaye nekk ci dëgg te bañu te nanguwu caa jóg. Loolu dong la. Nekk ci dëgg te nanguwu caa jóg. Te dëgg googu mooy dëggug daara. Dëgg googu ci alxuraan la ko jëlee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Programme daara mooy alxuraan mooma ak yonent boobu sallallahu alayhi wasallam. Kon li feek loolee ngi fi, daara doom daara moom kenn du ko tas. Jamono bu nekk ak la ñuy nañuy liggéeyee nag. Lan man la ñuy def. Ba ci loo xam ne xeebuñu ko nañ koy wax. Ñaan te foofu sax dag ma may ma gërëm. Ndax xam naa ay doomu daara ci réew mi. Ñi nekk Saalum, fu mel ni Xurdaan, ku mel ni Serigne Chérif Seck. Ñu mel ni Serigne Fansou Bodian ca Bignona. Serigne boo xam ne daanaka mën ngaa wax ni Casamance ak la ko wër, li ci ëpp ay taalibeem lañu. Ku mel ni Yaquba Sawo ca Maka Koulibantang, ñu baal ma ci tur yi, ndax waajuma ko woon a wax ci loolu. Ku mel ni Serigne Gay Njegéen ci Thiès. Nga xam ni gox bu ne am na fa ay sëñ daara. Fii ci Touba, Serigne Thierno Mbacke. Serigne Thierno nga xam moo jiite liggéey bi ci Modab. Jamono ju ne ñi ngi wàcce ay kaamil, di def ay dog, di ñaan. Ki ci mujj tey ci média yi mooy Serigne Cheikh Bara Ndiaye barki démb. Moom it ñu ngi koy gërëm, di ko sant ci wooteem bu rëy boobu, ndax lépp ñaan la. Ñaan am na yu ci fësul, am yu ci fës, te xam naa ni yi fësul ñu di ko def moo ëpp fuuf yi fës. Te bañ ko dalee def ak léegi, ñun ba ñu fàttalikoo ba Ousmane Sonko génnee ba tey, ñu wax ñu convaincre ñu ba tey ñu ngi ci. Waxuma laak nag bañ créé Modab, waxuma laak nag toujours ñu ngi ci. Ñu ngi ci ñaan yooyu. Kon ñooñu di nga ma may ma gërëm leen, ndax loolu liggéey la boo xam ni nit fay na million te duñ la ko defal. Bu sëñ daara yi jógee taxaw ni kii kat mooy suñu candidat, mooy suñu njiit, moom la ñu wóolu, moom la ñu doyloo, dañu koy ñaanal, parce que ñaan googu ab étape la. Bu woote jotee ñu wote, bu campagne jotee ñu campagne, bu mobiliser jotee ñu mobiliser. Waaye ñaan gi nag ñoom ñoo ko man ca ñeneen mënuñu ko. Ñoom maanaam ñoo féetewoo wàll woowu. Ñu taxaw ca taxawaayu man bu ma nekkee njiital Modab, war naa taxaw sant leen ci occasion bu ma am pour ñu xam ni ñi ngi bàyyi xel la ñuy def, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangu ñaan yooyu.
Mais defatu leen benn activité?
Déedéet, ñu ngi def activité. Ñu ngi daje. Di période bi ñu toll, ñu ngi woon ci période parrainage yi. Am nañu commission. Jël kenn dugal ko ci commission bi mag bi yor affaire parrainage. Département bu ne am nañu kenn koo xam ni ci Modab la bokk, yabal nañ ko ca commission ba fa nekk. Donc fiñ toll, loolu la ñu ngi ci.
Parrainage bu jotagul seen fichier.
Waa, xam nga, booy togg yàkkagoo dooni yàkkaguma du ma wut ay ndab. Dooni yàkkaguma dem. Bu fekkee li ngay wut di ko yóotu sa àq la, bu ko ñàkk a waaj, ndax boo ko waajul day mel ni yow da ngaa nangu xañ sa bopp sa àq. Ki lay xañ sa àq kay moo la ko xañ, su ko manee. Waaye yow mi nga xam ni da ngaa ne ci sa àq te gëm ni ci sa àq nga nekk, bul am benn doye di gooy wone ci ñàkk waaj. Ah, léegi sàcc bi daa bëgg a ñëw sàcc sa kër, yow nga génn say bagage tegal ko ko ci bunt bi. Comme sàcc bi day ñëw rek naa ko yombalal. Pour lan? Fagarul. Nun ci parti politique lañ nekk boo xam ne nii candidat bi nii lay demee, nii lañ koy tabeeg fii ak nu mu mën a demee. Yoon may nañu président Ousmane Sonko nekk candidat. Tahirou Fall waxu ko. Ab tribunal la ko wax. Tribunal bi nga xam ni ñun amuñu fa benn sañ-sañ. Parti politique du yilif tribunal. Tribunal état la, démembrement état la bokk. Ñoo wax ni président Ousmane Sonko ay droit am ci wàllu politique nañ ko ko delloo. Laata ñu koy wax, ñun teewut ñi ngi woon di def suñuy yëf. Bañ ko ko waxee ñi ngi ci. Bi ñu yëgee ni loolu it am nay gàllankoor it, ñi ngi waat ci. Ndax nun suñu xeex nekkul xaar Ousmane Sonko ba mu am lépp ñu nekk di wax. Déedéet, suñu xeex mooy nit la mu war a am te muy àqam. Yow boo des gor, da ngaa war a ànd ak moom xeex ba mu am ko. Su ko wërta am nag, nga taxaw ni ko lii waroo ko am. Waaw, loolu mooy wax ji.
Seen xeex bi di parti Pastef, jàpp nañ ci 1100 ak lu toll ak 60 ak nangam wala mu ëpp ko. Jàpp ci sëñ daara yi, jàpp nañ ci lu bari, ku mel ne Xaadim ak Bamba.
Omar Bamba.
Omar Bamba jàppoon Cheikh Bara Ndiaye, jàpp ki nga xam ne moo di Ibrahima Gueye leer, Oustaz Assane kii ñu jàpp leen. Loolu lu tax?
Waaw, ñun xamuñu lu tax ñiy jàpp, ñoom la ñu laaj ñu tax. Waaye ñun liñ mën a wax en tant que mouvement mooy mettitlu tey di dénoncer. Mettitlu mooy fa ba fa naqar yam. Sëñ daara yi àgg nañ fa ci jàppuk ay nit yoo xam ne xam nañu leen ci mbaax te waxaguñ ñu ba tey luñ def. Waxaguñ ñu ba tey luñ def. Cheikh Omar Bamba Diop, dama koy wax toujours, ci ndaw yi yoonu murit la bokk. Daaru Musti xam nañ ko. Ku ko gis sa xel li muy njëkk a dem mooy xam Cerno jot na. Baat boobu, slogan boobu, boo ko nee jàkk loolu ngay njëkk a xalaat. Muy ndaw lu man alxuraan, am xam-xam, am pastéef, nekk nit ku jub waaye nekk nitu jàmm. Ku ko gis bëñam ngay njëkk a gis. Ku ko xamit xam ko ci mbaax ak bëgg lu baax. Jëmm jooju bu ñu xëyee jàpp ko, li nit ñi xalaat njëkk a xalaat mooy ku jàpp ku mel nii, koo doon ak loo bëgg ak looy dund. Kii ñu jàpp tam ak nii mu mel, war nañ ñoo indi lay wu rëy. Waxuma lay wu mel ni wa meloon ci oustaz rahimahullah, oustaz Alioune Badara Ndaw.
Waaw, imam Ndaw.
Jàpp nañ ko jàpp goo xam ni dafa mel ni ku doon jàpp benn Laden. Taxaw ni ñépp, àddina yépp di la seetaan, nga ni deful dara. Sëñ bi, yooyu mooy war ta nekk cim réew. Am réew sunu xëyoon jàpp criminel bi gën a bon ci réew mi, sonal nit ñi, kilifa yi, nit ñu baax ñépp dañuy tàccu, dañuy bég. Waaye soo xëyee jàpp ku baax, xam nga wax naa la Omar Bamba Diop, ki ma waroon a njëkk a wax mooy njiitam, président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, kan mooy sikki sàkka ci mbaaxam ci réew mi? Kan moo koy sikki sàkka ak fiñ ko jaarale yépp? Kenn sikki sàkkawul mbaaxam, kenn sikki sàkkawul gëm yàllam, kenn sikki sàkkawul nekkam jullit, kenn sikki sàkkawul setam, kenn sikki sàkkawul wóoram, kenn sikki sàkkawul intégrité jikkoom yi. Man de sikki sàkkawuma ko ak kaneen ak kaneen ku ko xam. Donc loolu bu amee.
Kii Moustapha Diakhaté nee na fii ak 50 ans yi di ñëw, dañoo bëgg jigéen du jurati ku mel ne Ousmane Sonko. Kooku xanaa doo ko wax ne ko sikk sàkk ma baax.
Waaw, xam nga moom mi wax loolu moom la concerné. Moom nit ku nekk li muy wax mook boroomam. Gis nga doomu aadama buy seede, nga xam ni Yàlla dana ko taaj ni ko lii nga seede, lu tax nga seede ko ci àddina ak ci àllaaxira. Man Ousmane Sonko xam naa ko Dégluwuma Moustapha Diakhaté wala Modou Diakhaté wala Ablaye Diakhaté. Bi may xam Ousmane Sonko, terminal lay def, terminal. Xam ko mu nekk étudiant. Xam ko mu nekk élève inspecteur. Xam ko mu nekk fonctionnaire bu ndaw, xam ko mu nekk syndicaliste, xam ko mu nekk chef de parti. Xam ko mu nekk député. Ousmane Sonko, man nekkuma ci, bokkuma ci ñiy laaj kii ku mu doon. Te bari naa ay morom ci sëñ daara yi ñoo xam ni xam googu ma ko xam, noonu lañ ko xamee. Li ko waral, moom moo daan wër sëñ daara yi di jàng alxuraan. Yow sëñ daara nga, jàngkat nga. Boo déggee mu jàng alxuraan, di nga xam ni kii alxuraanam du lu muy làmbatu. Nañ waxante dëgg rek. Pédagogue, sëñ daara yëpp nañu xool, nañ dem xool Ousmane Sonko jàng benn aaya ci alxuraan. Donc man li ma xam ci moom, Sénégalais yëpp it xam ko. L'administration sénégalaise nangu ni ku ko gën a jub amul. Wow, waxuma diw ko wax ak diw de. Administration du Moustapha Diakhaté, du diw, du diw. Administration ay këyit la, aw yoon la, aw tër la. 15 at nga liggéeyee ko fa nga xam ni ñiy jël alalu réew mi yëpp daanaka fa lañ féete. Ñu taxaw ni mënuñu laa topp ci benn dërëm.
Lu tax ñu dàq ko fa?
Non, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ko. Buñ ko fa dàqee woon, jàpp jël na dërëm. Kon dërëm boobee ma ngi koy layoo yoon. Waaye dàquñu ko fa ci layoo. Dañ ko faa dàqee ci xundu. Xundu mooy kii mënuma koo noppiloo, te mënuma koo noppiloo, mënuma koo waxloo li ma bëgg.
Loolu jar na dàq nit.
Ah, loolu xaw ma, laaj ko ñu ko def, laaj ko ñu ko def. Waaye lu mën a nekk daal. Oustaz, fii ci Touba ñuy waxee.
Waaw.
Ousmane Sonko, coalition ba mu jiite woon, ombre am nekk ca. Moo gañe Touba. Te ba abadan ki naan dootul jurat nangam. Dëkkub Sëriñ Touba bi, ay goro fi dëkk. Ay nit ñu baax a fi dëkk. Ñu xam alxuraan a fi dëkk. Ñu kenn dul jënd ñoo fi dëkk. Ku ko mën a gañe, war nañoo taxaw lu tax nga gañe ko.